Rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokk yi jàkkaarloog noonu dañu seetaan, noo ngi am mbégte di ànd ak yéen ci jataay bii nga xam ne ku jàkkaarloog jëmm ju tedd ji, murit yëpp maase àndandoo ak jullit yi di ñaan sun borom subhaanahu wa taala mu may ko fan wu gudd lool wa ànd ak wér gi yaram, dolli ko kàttanug yaram, jàppale ko ci naal yu sell yi nga xam ne ak mébét yu rëy yi mu am ci liggéeyal Serigne Touba, sun borom may ko ci ndam ba mu àggale ko te ñu ànd koog moom, te lépp lu mu ci weesu am ci ngërëmul Serigne Touba. Mu di Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalif général kulu murit, mu toog feggoo ak rakkam jii di taalibeem te yore kàddoom di ndawam di Cheikh Mouhamadul Bachir, mu fas yéene yëkkati ay kàddu moom sëriñ bi yoo xam ne dana jëm ci jullit yëpp ak taalibe yëpp, ngir lu gën a dëgëralaat sunu pas-pas waaye leeralaat sunu doxin ci jéego yi nga xam ne moom la ñu dëgmal ci sunu kanam. Kon ñun ñëpp dañuy maase déglu sëriñ bi, kàddu yi nga xam ne kàddu yu njariñ lay doon jëm si ci mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp. Ñun ñëpp ñu maase déglu sëriñ bi.
Yónni ko ay kàddu yu jëme ci mbokk yi, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yoo xam ne kàddu yu leer rek la ci lenn ci liggéey bi mu jëm.
Kon dafay mel ne sëriñ bi wax na ne jox na ndigal Cheikh Mouhamadul Bachir mii ay kàddu yoo xam ne kàddu yu ndigal lay doon, waaye ak soññe ak leeral ci liggéey yi nga xam ne moo ne ci sunu kanam te nu jëm ci, ngir Cheikh Mouhamadul Bachir jottali ko bokki jullit yëpp. Kon ñun ñëpp ñu maase déglu Cheikh Mouhamadul Bachir.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Kon ci ndigal lu kilifa gu tedd gi di fi jëmmi Serigne Touba tey ci kaw suuf, di Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñaan suñu borom bàyyi ko fi lu yàgg lool tam ànd ak wér, ba mboolem naal yi nga xam ne am na ko ci lislaam, am ko ci yoonu murit, suñu borom mooy ko kàttan ak wér ba mu àggale ko lépp ni ko jëpp maase ci yéene ko, ndax taxawaayam bu màgg ak taxawaayam bu rafet naka jekk ba suñu borom dogal tey lépp nekk ci loxoom, muy loo xam ne ñëpp xam nañ taxawaayam. Kon kàddu yi ci ndigalam dañ koy waxee, fas yéene it mu nekk kàddu yi gàtt lool, ndax ku toog ci kanamam ku ne war ngaa xool bu baax li ngay wax, ndax laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'di an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Inna allazina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillah ulaa'ika allazina imtaxana allahu quluubahum littaqwa lahum maxfiratun wa ajrun azim. Te ku ne xam na ne al ulamaa warasatul anbiyaa. Kon moom fii mu toog tey moo doon rasulullahi, moo doon Serigne Touba, ndax Serigne Touba moo doon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, te muy taxawaay boo xam ne itam mat na ko sëkk. Kon li ñuy wax rek mooy yónnent bi nga xam ne yónnee nañu ko ci mboolem bokk jullit yi ak bokki taalibe yi ak mboolem bokk yi mu seqal réew mi, ginnaaw bu mu leen sante gërëm leen te di sant Yàlla, di sant Serigne Touba, ndax ku ne xam na ne fan yi weesu digle woon na ay ñaan, wax ne nañ jàng alxuraan, jàng ay xasaayit, lépp delluwaat suñu borom, tuub, jégglu, ndax suñu borom jéggal ñu ni ko alxuraan santaane, yursili samaa aleykum midraaran wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum. Loolu nag ku ne xam na ne suñ borom wanewaat na ci li may Serigne Touba, ndax daa fa waxoon ne yaakaar du tas ci moom. Misaal yu neewoon na yaakaar ju tas miinu yoonu ko Serigne Touba. Kon nag loolu taxawaay bii wanewaat na ko barki dem, ndax bi mu ko diglee rek bi ko ñëpp maase ci jëfe ko, gis ngeen li ci suñu borom wane. Kon nag Yàlla la may woon wane na tey la fi gën a ne. Ndigal li nag mi ngi jëm ci liggéeyam bu tedd bee di Masaalikul Jinaan, nga xam ne yittey jullit yëpp la, yittey taalib yëpp la, ndax ku ne xam na ne bi fi Cheikh Sidi Mokhtar nekkee itam moom la defoon jëwriñ ji liggéey bi, mu di ko taxawu, taxaw ca taxawaay bu mat sëkk, bàyyi léppam taxaw fa ñu tàmbali ko, muy def weer wu dugg wu ne Mu dem fa tàmbali liggéey bi ba suñ borom liggéey bi taxaw ba agsi fii ba toll ci sottitali ba àgg ci daanaka mënees naa wax ne li ci ëpp jeex na. Ci biir loolu nag xamees na ne bi nga xam ne Serigne Mbacke yu fay ñëwoon na fi ci ginnaaw bi mu waxtaanee ak Serigne bi, ñu xalaatoon ne waris na ko mën a ubbi fii ak 2 weer ci kanam, ndax gëmoon ne liggéey bi dana fa àgg. Loole itam ci dogalu suñ borom rafet nañ jortu ci ne liggéey bi balaa àgg ci waxtu woowu du dana fekk mu jeex. Waaye nag ngir sëriñ bi xam na ne yërëm na nit ñi, ndax fépp fu ñu déggee kàddoom rek lépp luñ jàppoon danañ ko bàyyi ñëw ca. Waaye nag mu am ay ngant ngant, ndax ci weeru septembre la nekk. Weeru septembre ku ne xam ne dafa ne ci biir nawet. Kon bi nga xamee ne xoolaat nañ ko, yéene woon ko, waaye mu xam ne dana xat te taw moom kenn xamut fu ko suñ borom di wàccee, ndax inna Allaha indahu ilmu saa bokk na ci li nga xam ne suñ borom wax na ne kenn mënu koo xam. Wa yunazzilul xaysa wa ya'lamu ma fil arham, ñett yooyu moom wa maa tadri nafsun maazaa taksibu xadan wa maa tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Kenn xamut bis penc kañ lay taxaw, kenn xamut kañ la asamaan di sotti ndox, kenn xamut li nekk ci biir ndey, kenn xamut it fooy faatoo, kenn xamut kañ ngay faatoo. Loolu suñ borom dafa bokk ci yi nga xam mayu ko kenn. Mu wax ne nag kon tàbbi ni ci biir nawet, boole ci itam jege na ak màggalu Tuubaa gi, te yëg na ne bi xamee ne nit ñi yëg nañ ne jàpp nañ ko ubbi ci weer woowu, mu wax ne yëg na ne ñëpp maase nañ ci bëgg ñëw fekkee si julli ga delluwaat bëgg màggal si waat xat na. Kon nag ci loolu mu ne dañoo wax ne atta anni minallahi wal ajalatu min ashaytan, looy def rek na nga ko defe sago. Moo tax mu bëgg nag liggéey bi mu santaane wax ne nañ ci ànd ak dal ba fii ak waxtu muy àgg. Buñ demee ba weesu ko nag mu tànn bis boo xam ne moo koy seetal boppam, mu doon loo xam ne dana yaatu ci ñëpp, ñëpp mën ko waajal, ndax nee na bis boobu day bis bu rëy ci moom, ndax day bis boo xam ne dafa war a fay ñaari guddi Ndakaar yooyu. Moo tax ñaari guddi Ndakaar yooyu mu war a fay nag faaw mu nekk waxtu yaatu, waxtu féex woo xam ne ñëpp danañ ànd ak dal ba lañ bëgg def ñu defe ko niñ ko bëggee. Ci biir loolu nag kon sëriñ bi nee na loolu rek la bëggoon ñëpp xam ko, ñoo xam ne alhamdulillahi rabbil alamin mi ngi sant yàlla, ndax bi nga xamee ne agsi na itam tàmbali na liggéey bi di ko wëyal, lépp loo xam ne taalibe Sëriñ Tuubaa dajal lañ ko ci mu jël ko di ko ci def ngir àggale naal yooyu yi nga xam ne fekkoon na ko fi balaa tàmbali naali boppam yi. Kon nag mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Ginnaaw bi itam nga xam ne joxe na ndigal, waxtaan naa ci sëriñ Ba kii fay léegi bu demee ba Ndakaaru dana wéy liggéey bi ci mboolem commission yi nga xam ne ñoo war a doxal bis boobu yi nga xam ne mooy bisu ubbite ga, ndax xam ne du waajtaay wu tuuti, ndax àdduna sépp ñooy maase ci bëgg ñëw ci bis ba, te sëriñ bi itam bëgg jullit yëpp ànd ko moom, bëgg njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ànd ko moom, bëgg taalibe bi yëpp ànd ko moom. Ci biir loolu nag moo tax ñu xam ne doonul bis boo xam ne des na ko wàcc ci benn fan ñaari fan, te buñ bëggee àggale xataayu taxawu liggéey bi ak xataayu taxawaayu bis ba lépp dana xat, te bëggut lenn loo xam ne ay yàkkamte dina ci am. Kon mu ne kon mu joxe digal ñu def noonu ba nga xam ne ni mu ko bëggee dana ko amee noonu. Kon ci bañ a guddal ndax waxtu wi gàtt na, ñu jeexale foofu wax ji, di sant ñëpp di gërëm ñëpp, di ñaan bis boobu yi nga xam ne sëriñ bi da ko fonk lool, ndax nee na ñaari guddi Ndakaar yooyu jumaay Sëriñ Tuubaa ji keroog ba muy teg xeer wa mujj ci micro yi waxoon na ne jumaa ji mooy fa ñaar guddi Ndakaar yooyu. Kon nag loolu bokk na ci li nga xam ne suñ borom da koo fay Sëriñ Tuubaa, muy bokk ci mandarga yi gën a màgg. Kon nag loolu la bëgg buñ ci àggee itam àdduna sépp yëgandoo ko, jullit yëpp yëgandoo ko, réew yëpp yëgandoo ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.